Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu ñi ñuy déglu ak di ñuy seetaan ñëpp rek. Yëg-yëg bi ñu am daal, yëg-yëg bu kawe la, boo xam ne li ñu koy firndeel rek mooy dañuy sant Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy dogal lépp, di sant Serigne Touba bu baax itam, di sant itam kilifay fédération bi, waaye di sant itam Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér, mi nga xam ne moo toogee jotaayu Serigne Touba. Ndax Yàlla dogal na ci ni ngeen ko gisee yéen ñëpp, laataa muy toog jotaay bi mu toog, dafa àndoon ak ñun ànd bu rafet. Te loolu ku dellu ci ginnaaw gëstu tuuti ci archive yi di nga ko xam. Bi Yàlla dogalee itam mu toogee jotaayu Serigne Touba bi, loolu daf ko gën a feddali. Loola nag jàpp naa ne suñu jëmm yu xeeb yu taxut, waaye am fu mu teg Cheikh Mamadou Moustapha ak fu mu teg Serigne Cheikh, loolu moo tax mu jàpp mbooloo mi. Loolu moo waral bi Yàlla dogalee mu toogee jotaayu Serigne Touba ba léegi, liggéey bu ñëw rek xelam dana nañu daj te danañu ci boole. Lépp loo xam ne itam ay barkeelu lu muy jox mbokki taalibe itam, xelam dina nañu daj, danañ jox suñu cër. Liggéey bi itam bi ko Yàlla dogalee muy bis boo xam ne bisu zikrullah la, mu jagleel ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Dafa woo sëñ Ousmane mi nga xam ne moo jiite organisation wilaya ci fédération bi, jox ko ndigal lii ne ko bis bi kat dañ ko bëgg a ànd ak yéen, te lañ ciy àndee ak yéen mooy ngeen toggal ñu ay njogonal yoo xam ne day ñëw ci mbokk yi taalibe yi fi dajee ngir ñu mën koo xewloo. Loolu itam ñu sant ci Yàlla lool, mu boole ñoo ak sëñ Cheikh Abdou Latif, ñu daje ak ñoom ak waa Hizbut Tarqiyyah ak kuréel yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi yëpp rek ci ay réunion, ay ndaje, ñu waxtaan ba tënk. Loolu moo waral jataay bi tey. Mu jox ñu itam lim ñu war a jox lépp pour loolu mën a yéwén. Moom lañ doon waajal ne ci tookër bi, moom la mbooloo mi doon indi léegi. Waaye itam liggéey bi tàmbali woon na depuis démb, ndax bu weesoo li nga xam ne moom la sëñ bi jox ñu war koo togg, yeneen xéewal yi ñëw itam moo tax ni moo xam ne Hizbut Tarqiyyah di togg la. Démb ñoo doon séddale fii njogonal yi ci yi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah toggoon nañu ko. Reer yi nga xam ne sëñ Cheikh Abdou Latif aussi moo ko toggoon itam, bokk nañ ci ñi ko doon séddale. Bi ñu xëyee itam séddale ñu ndekki, ñu ngi nii di waaj a séddale li nga xam ne mooy njogonal yi doon togg, te ñu ngi añu soxna Bali itam ñëw na wala mi ngi ñëw, moom itam bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko séddale wàlle. Kon bis bi daal am nañ ci yëg-yëg bu kawe, am nañ ci itam tawfeex ju rëy rëy rëy, ndax nii mbooloo mi mobilisé woo ak pas-pas bi ñu ci àndal ak yëg bi ñu ci àndal, loolu wax dëgg Yàlla man kawe na sama njort. Kon bu ñu ni ma koy faral di waxee rek, damay wax ne ñun suñu bàkk, ñun waa wilaya, wala suñu slogan, moom sëñ sax daf ko tënk suñu carte de membre. Dafa wax foi mooy gëm. Lépp dafa bëgg ñu teg ko ci gëm-gëm, te gëm la ci jiitu mooy nga gëm Yàlla, gëm ak la ci aju lépp rek ci tënk. Waaye itam lu mu mën a doon itam te nga xam ne da nga caa nekk itam, nga am ci gëm-gëm, am ca pas-pas. Loolu moom la jiital ci suñu bàkk bi nga xam ne moo nekk suñu carte, mooy foi. Ba ca tege mooy droiture, mooy njub. Waaw, mbooloo mi itam ku leen xam, xam leen ci njub, parce que dañuy liggéey rek te Yàlla tax. Maanaam cër yi ñu Yàlla jox amul benn boo xam ne dañ koy lijjanti ci ay pexe wala leneen wala leneen. Waaw, dañuy liggéey rek te Yàlla tax. Suñu jëmm yi xam nga ne yu xeebu la, donc am na cër yoo xam ne bu ñu ko Yàlla joxee itam, loola dafay dellu rek ci njub gi nga xam ne moom la suñu Cheikh wax ne moo waral lay tay doxin wi ak doxalin wi, muy droiture. Loolu jàpp naa ne itam bokk na ci li tax xëy na kilifa gi taamuñu ba xemmeem ñu ba duñu liggéey loolu. Ba ca topp mooy travail, liggéey. Liggéey itam baat bu yaatu la boo xam ne ni bu paasee fàggulu lew mooy itam, mais jëmmi fédération bi ab liggéey la boo xam ne itam sëñ bi dafa bëgg ñu tënku ci di ko doxal ni mu ko bëggee. Liggéey boobu itam ku xam mbooloo mi laay di nga xam ne ñu ngi koy def ci anam yu mucc ayib. Te liggéey nag buñ koy wax dafa fekk mu lalu ci organisation, organisation bu baax. Kon bokk na ci suñu li nga xam ne moom la ñu kilifa gi nawee wala mbooloo yu bari nawee ñu ko, mooy aussi organisation. Parce que méthode ak organisation lu dox ci àdduna lu ne moo ko doxal. Te loolu jàpp naa ne wilaya da ci am expérience boo xam ne bu yàgg la, ndax fédération bi depuis 1965 lañ ko créé, mu am récépissé 67. Kon mbooloo mu am expérience la ci wàllum organisation, ci wàllum dox ak doxalin, ci wàllum yar ak teggin.
Ak bañ a bëgg dara nag ci li nga xam ne moom la ñuy liggéeyloo, amul dara loo xam ne bëgg nañ ko ci lu des itam. Noonu lañ koy yëkkatee jox ko ñi ñu ko joxoon ne bi ñu paree kat lii moo fi des, ñoom ñu xool nuñ koy def. Jàpp naa daal ci tënk loolu mooy li nga xam ne tax na kilifa gi taamuñu ba dañuy liggéeyloo ak ñi ko jiite woon ñëpp nag. Waaw, baax na, jërëjëf sëñ Sall.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Sant Yàlla rek, sant Serigne Touba. Sëñ Mountakha moom bi liggéey bi ñëwee muy liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall, da ko def ay parti, jox benn bi waa Hizbut Tarqiyyah, mu seet waa wilaaya moom doy loo leen, xam ne li ñuy liggéey mën nañ ko te am nañ Pastef bi te seel nañ ko, mu leen ko jox. Ndax sëñ Mountakha bi fi nekkee ba tey liggéey bu mu liggéey rek da wàllu waa wilaaya nga si. Loolu nag moom dañ ko sant Yàlla, ndax loolu ak jagleelu sëñ Touba damañ ko jagleel, ndax wilaaya mën naa am seen tur moom àgg na foo xam sax doomu aadama bi daa xamuñu ko, ndax seen Pastef, ndax wilaaya moom nii ñu mel rek lañ ma sa mel. Mosuñoo def leen luy ñàkk fayda, mosuñoo def leen luy loo xam ne ko defee rek moom nekk laa lu leen xeebee. Fuñ toll ñu ngi ci ak mat ak Pastef ak bëgg li ñuy def, waaye lépp nag liggéeyu sëñ Moussa ak sëñ Cheikh Mbacké ak liggéey.
Soññee mbokki taalibe ak mbokki soxna yi mu secrétariat femme bi nga xam ne ñoom am nañ taxawaay bu amam solo ci liggéey bi.
Waaw, li ñuy soññee mooy muy wilaaya femme ñëpp ñu ngi fas yéenee takku rek, àndandoo, nekk wenn say, di xàccandoo, di dóorandoo, di ñaan Yàlla ndigal lu ñëw rek Yàlla nañ ko suñu borom may fekk ak tal ak wér ba ni ñu ko bëggee, suñu borom Yàlla may ñu kàttan guñ defee noonu ba ka suñu jot. Mooy suba la bisu ziara bi ziara sëñ Mountakha. Loolu wilaaya yàgg nañ ko def bi sëñ Sidi Maxtaar ba nekkee ba tey ñu ngi koy def, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla yóbbu ci jàmm ci barke Serigne Touba, Yàlla may ñu kàttan ak wér ak fekke, ànd koog doomi sëñ Cheikh Mbacke yëpp ak doomi sëñ Mbacke Soxna Lo yi ak ni ñu ko bëggee ñu defee ko noonu, te Yàlla yeggal ñu ci. Tey ñaan wilaaya moom ca kaw ci kanam rek, wér ak fekk ak gudd fan, barke Serigne Touba.